Alhamdulillah. Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya adnaahu wa alaahu. Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya adnaahu wa alaahu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yéen waa Fathul Akbar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel tey, di leen ziyaara, di leen jaajëfal yéen ñépp tey, di leen baalu xaq. Niñ ko waxee woon ci fan yii ñu weesu, yonent bi niñ ko war a taggee lépp taggee nañ ko ko tagg ak dëgg. Ki ko def yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy Mawla Cheikh Ibrahima Ñas radiallahu anhu. Kon ci buntam bi rek lañ mën a taxaw pour jéem a xam dëgg-dëgg yonent bi, donte lu jafe la. Ñu dellu si haat ak yéen niñ ko baaxoo woon rek di def ak yéen, di jéem suñ kéem kattan di sulli lenn ci ay woyu Cheikh Ibrahim yi nga xam ne siiw na lool ci fayda, nit ñi di ko woyee, woykat yi di ko baamu fu nekk ci gàmmo yi, ci daayira yi, te lu ci bëri nit ñi duñuy bàyyi xel dëgg li Cheikh Ibrahima di wax. Waaye nag Cheikh Ibrahim ay waxam di ko dégg rek neex na, même boo xamul li muy wax. Ñu jotoon lenn ci ay càkkutéef ci ay mbokku taalibe, ñu doon sàkku ci lenn ci ay wax ci téere bind boobu Cheikh Ibrahim di taggee yonant bi. Ma jiitalee ko léegi ubbi sama waxtaan muy Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu. Dëgg la, Cheikh Ibrahim mooy tagg yonant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ca ba yonant Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekkee di ak leer. Bu ma waxee ca bam nekkee ak leer, xëy na nit ñi seen xel mun naa am sax mu dem ci nuuruhu awwalul wujudil wujuda, waaye nag fii leerug tur la koy taggee. Ndax bu waxee ne Muhammadu, ñëpp xam nañ ne Muhammad moom mooy ruuxul jism, te jismu mooy Ahmad. Mu teg ci lan? Mu ne al Mustafa. Bu ma waxee mu tagg yonant bi ci leer mooy Mustafa ba ko yonant bi di tudd, ba mu naa ko ci samay wax, ba yonant bi di tudd Mustafa boobu noonu, foofu alamul arwaax la woon. Waaye fii ci alamul asbaax bi moom fii la tuddee Muxtar, waaye fee la tuddee woon Mustafa. Kon Cheikh Ibrahim tur bu nekk rek bu ko indee dafa am lu tax mu indi tur yooyu. Nekkule dafay ñëw rek woy nii Muhammadul Mustafa mawlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu, nga woy ko noonu neex na, dëgg la, waaye li muy wax si boppam ndaw lu jar a déglu. Ñu ne waaw, bàyyi loo wax? Mu ne Muhammadu Muhammad. Ñu ne waaw, yow kuy Muhammad? Mu ne al Mustafa mooy ki nga xam ne moom lañ tànn fale boobu ñëwaguñ fii. Loo wax ci moom? Mu ne awlaahu méngali na ko, awlaahu transféré na ko, awlaahu jox na ko. Kan moo ko jox? Mawlaahu, ki nga xam ne mooy mawlaawam bi. Kan mooy mawlaawu Muhammadul Mustafa? Ñu dem, lan la ko mawlaawam bi jox? Xam ngeen kan mooy mawlaawam bi? Ñu dem, lan la ko jox? Mu ne kullal ataaya. Gis nga Muhammadul Mustafa, mawlaawam bi jox na ko kullal ataaya, lépp li nga xam ne mawlaa bi amoon na ko ci ay may rek jox na ko Muhammadul Mustafa. Ndax foofu la yem? Mu ne wa adnaahu, jegel na ko it ci boppam. Ndax foofu la yem? Mu ne wa alaahu, kowel na ko. Xam nga dëgg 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 lan mooy Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya ad wa adnaahu wa alaahu? Mooy ne nañ ko tënk rek, ndax ay xaarif billahi la ñuy waxal, mun naa am ñu garde vocal yi ba nga xamante ne ñu ci warul jot duñ ci jot. Léegi kullal ataaya mooy ne nubuwatu bi jox na wilaayatu lépp li nga xam ne amoon na ko ci ay may, nubuwa jox na ko wilaaya, ndax foofu mooy teeree kaayam. Ndax mbir mi kat ñaar yooyu dong ñoo fi nekk, ñoom ñoo ànd rek di def seeni mbir. Nubuwa ak wilaaya rek ñoo ànd di def seeni tasarrufaat, di dem di dem di dem.
Mu ngoog ak xilaafatu. Léegi nag mooy ñetti mutazahir yi, ñetti mazahir yi. Mu mutazahir bi moom toog fale acca di leen wëree, moom moo leen di wëree, waaye nekkul ne ñaar ak ñett a fi nekk. Façon firi moomu lañ bugg a def. Gis nga ko léegi ñu ne ndax foofu la yem, mu ne awaahu tàpp na ko ci boppam, summa ginnaaw gi hadaahu gindi na ko. Xam nga awaahu tàpp na ko mooy ruuxu la indi def ci jismu. Summa ginnaaw gi nag hadaahu mu gindi ko, ndax ruuxu daf fi nekkoon di windeelu, amul fu mu jëm, mu dugal ko ne ko ñëwal fa waajaa ngi nii, dugalaat ci jismu. Léegi bi ruuxu demee ba ne tàpp ci biir jismu, ndegem wax nañ leen ci njëlbeen ne jismu mooy Muhammad, mu ne fahtada gindeeku na. Lu gindeeku nafarun, ruuxu yépp ngay wax, mbooloo nafar mbooloo lay firi, waaye mbooleem ruuxu yi gindeeku nañ bi hadiyihi ci gindeekoog ruuxu boobu mooy ruux ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag wa bu'aydal faqri, gannaaw ba nga xamante ne ñàkk na, xamul dara, xamul lenn, mu ne axanaahu ma oomal ko. Léegi jismu bi mu fi nekkee amuloon dara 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 dara, ma defal ko koom-koom. Koom-koom bi mooy lan? Mooy ma jox ko sirru, jox ko ruuxu, jox ko xal, mooy aqlu, jox ko xalbu. Waaw, jismu mi nga xamante ne moom dafa nekkoon ab cadre bu taxaw nii rek, bu jëmee ba mujj am yooyu noonu, kon kay dafa ñàkkoon. Ginnaaw biñ ko indilee yooyu nag ci la am ñëwee. Lii la Cheikh Ibrahim di wax, te lii neexul firi. Xam naa ne ñu ngi ciy gàttañ lu bu baax, ndax nekkul lu ñu war a waxee, ndax ñun taxawaguñ ci maqaama wax, dañuy junju nii rek. Mais Mouhamadou Moustapha bii ñun duñ ko continuer firi, ndax dëgg-dëgg jotaguñ ndigalu pays bi pour wax lii. Te it mënoo koo firi firi nii nii nii, il faut nga junju nit ñi ne lii la Cheikh Ibrahim di wax. Kooku moom la Cheikh Ibrahim di tagg. Xool leen ci façon yi nga xam ne moom la koy taggee. Awaahu summa hadaahu fahtada nafarun bi hadihi wa bu aydal faqri aghnaahu. Tey kii rek moo mën a tagg yonent bi. Képp ku xamee wut yonent bi ci xam bi, boo waxee ne da ngay tagg yonent bi rek mënoo koo tagg. Moo tax wa in dahisa al aqtabu yawman bi masahadin araahu fa yulini ila azami al kursi. Loolu bàyyi rek a ko wax. Ñu dem, ñu ne bàyyi léegi loo wax ci kooku? Mu ne allahu yàlla, laahu la wax de, laahu. Déglu leen tur yi bàyyi di utiliser bu baax. Allahu, mu ne laahu taharahu, moom moo laabal Muhammad moomu. Wallaahu, laahu tamin yàlla, arsalahu moo ko yónni. Déglul wax ji rek de, fu mu ko yónni? Lil xalqi, ci mbindeef yi. Mooy kenn ki nga xam ne moom moo kennoo ñëpp, moom moo kennoo xaat ci ñëpp, moom mooy yónni rasulam bi. Waxoon naa leen ko fii, loolu lu ñuy lijjanti la, rasul bi nga xam ne moo jot ci xaqu ak rasulullahi bi. Ñun nag mbindeef yi ci rasulullahi bi rek lañ mën a yem. Lan moo tax? Ida tajalla zaati tajalla bi kamaliha. Bi nga xamante ne mawlaawu Muhammad bi jox na ko mbooleem ataaya yi, léegi nag tajalla zaat tajalla bi kamaliha, maanaam moom dafa def tajalli ci kamaliyaatu Muhammad bi. Léegi nag ñun ci Muhammad lañ mën a yem, Muhammad moo mën a yegg. Astaghfirullah, bu ñu wax mukk ne Muhammad, nañ wax rasulul xaq, ñu bañ a wax kan mooy rasulul xaq bi. Rasulul xaq bi, rasul bi nga xam ne mooy rasul ak xaq bi, moom rek moo mën a yegg ci xaqu. Waaye ñun nag ci rasulullahi bi ci lañ mën a yem. Moo tax nga déggoon Cheikh Babacar Thiam di wax ne mu ne boo jàngee salaatu bi, man ma jàngal la salaatu ba ca, nga jox bàyyi mu jàngal la salaatu ba ca pays ba, ndax salaatu boobu bàyyi rek a ko mën a jàng. Ñu dem léegi nag, allahu yàlla moomu taxarahu, moom moo laabal waayam bi. Wallahu yàlla arsalahu, moo yónni waayam bi. Fu mu ko yónni? Lil xalqi, ci mbindeef yi turran, mbindeef yi yëpp. Ñan ñooy mbindeef yi? Inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Yàlla ak mbindeefam yi, mbindeefu yàlla yi ñooy ñan? Xam nga boo gisee salaatullahi chaque jour ci mudaari u lay ñëwee, mooy julli goo xam ne amul taxaw, mudaari u la koy def. Inna allaha wa malaikatahu, laahu ak malaakaam yi julli nañ ci kan? Ci rasulam bi. Mu ne huwa allazi, moom mooy ki nga xam ne huwa de la la wax, huwa mi nga xam ne moo nekkoon huwa, moom mooy ahad, moom mooy samad, mooy lépp, mooy awal, mooy axir. Huwa moomu, huwa alladi yusalli alaykum, huwa moom mooy ki nga xam ne mooy julli ci yéen. Yéen ñan? Mooy malaakaw laahu yi. Ñu dem, li kenn mënut ko wax.
Na Yàlla fayal ñu Baay Ñas. Léegi nag bi nga xamante ne Allahu taharahu wallahu arsalahu lil xalqi, laahu mi nga xam ne moom moo ko xebal ci mbindeef yi, turran mbindeef yi yëpp. Kon kay fama fi rusli, doo gis mukk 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 mukk, nekkul mukk ci yonant yi sarwaahu koo xam ne moom lay moromanteel. Ah, morom ak ku muy moromanteel sax daf fee nekkul di, ndax kat moom mooy tëb rek dem ci xaqaa'iqu nubuwa, kenn ku ci nekk rek mu def ay tour, ay geste ci yow, moom mooy def ay tasarufaat ci yow, moom mel mi dong. Léegi nag moo tax mu ne fa ma fi rusli sarwaahu, bul jàpp mukk ne beneen yonant daf fee nekk moom rek. Fataaha rasulallah mursalu zaatihi, loolu rek moom moo fi am. Lii kenn mënut koo wax. Ñu taxaw ci bayit bii, ñuy xool nag boo xam xaw ma kañ lay doonaat bés bu ñu Yàlla dimbale aateer incha Allah, ñu xool bu xam dinañ ko eggali wala sañuñ ko sax. Ñu taxawal foofu, dañuy junj rek Muhammadul Mustafa bi ne nii la ñëwee. Léegi mu ngi noonu. Moo tax mu nee nag ad istafa tànn na al istif sa asafa u, tànn na yonent bi tànnin bu sell, mooy ca ruuxu ya. Al Mustafa qad istafa, tànn na al Mustafa ki nga xam ne ca ruuxu ya la ko tànnee. Min Mustafa mu tànn ko nag ci fu sell, wa safa sell na zal Mustafa joojule jëmmu, joojule ruuxu, wa safaw. Léegi nag ruuxu yépp sell nañ min ajli qurbaahu, ngir liñ ko jege. Jërëjëf Baay Ñas, xoolal wax ji, kenn du ko déggaat feneen, kenn mosu ko dégg lu jiitu Cheikh Ibrahim, te kenn du déggaat wax ji ginnaaw Cheikh Ibrahim, ndax ginnaaw Cheikh Ibrahim sax dara dafa ñëwul ginnaaw xilaafatu. Loolu moo tax lii neexul wax. Ñu ngi jéggalwaat beneen yoon hadara malamitiya bii nga xamante ne ci lañ nekk, nga xam ne duhut pays waxeekaay. Hadara bii nga xamante ne duhut pays waxeekaay, ñu ngi ko jéggalwaat beneen yoon. Wax ji lu mel ni suñuy sëriñ si ñoom ñoo war a wax lii, waaye nag gars yi dañoo noppi ci lii de, te dafa jot nit ñi wax lii. Cheikh Ibrahim li mu bind dafa jot ñu firi ko, nit ñi xam mooy lan. Kon wax jaa ngi noonu. Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu awaahu suma hadaahu fahtada nafarun bi hadiyihi wa bu'ayda alfaqri aghnaahu. Allahu taharahu wallahu arsalahu lil xalqi turran fama fi rusli sarwaahu. Qad istafa Mustafa min Mustafa wa safaw dhal Mustafa wa safaw min ajli qurbahu. Wa axiru daawana alhamdulillah. Jërëjëfee Baay Ñas, jërëjëfee Baay Ñas, jërëjëfee Baay Ñas.